A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man tabi'ahum bi iimaani wal islaam wa ihsaan ila yawmi diin. Subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Allahumma 'allimnaa maa yanfa'unaa wanfa'naa bimaa 'allamtanaa wa zidnaa ilman wattaqa yaa rabbal aalamiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi daara xam-xam, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant sunu Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ndokkeel ci xewal muy mag bi teddi te julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte na ci teew ci jotaay boo xam ne ni ñu ngi ci war a fàttalante ak sunu mbokk daara. Mel ni jotaay bii nii nga war a ànd ak mbokk mu tudd Mouhamadou Mbacké, di ab gëstukat, di as ndonga. Benn la ci jotaay yu am solo yi nga xam dafay jaar ci daara ji te ay boroomi xam-xam di ko taxawee. Tey nag kii ci war a amalu jotaay seenus ndongo la, wala sax xëy na matu leenus ndongo sax, waaye xanaa kay seen ndongos ndongo rek lay war doon. Jotaay tey bi nag dañ koy jëmale ci xam-xam balaaxa. Ñu tànn ci ab téere bu tuddoon al balaaxatu waadixa ngir ñu mën ko jottali ko di ci amal ay bind ngir nafar bu ñu Yàlla defalee tawfiix ba mu yegg ci jàmm, ñu jottali ko téere bu koy gën a yaatal insha Allah taala. Tey nag du ñàkk rek ñu def benn madaxal bu ndaw ci téere xam-xam balaaxa, wane solo su am, ndax léeg-léeg ñenn ñi, surtout ñi nekk ci madaarisu taqlidiya ñu tuddee al majalis, léeg-léeg ñu mel ni ku ko xaw a suufeel. Xëy na mën naa bañ nekk ak suufeel, xëy na seen xel du dem ci jàng ko. Mën ngaa gis ku jàng bu xóot lool ci fiq, jàng bu xóot lool ci domaine yu bari, waaye day mel ni du am ñu tuddee xadam murasiq ci lii di ilmul balaaxa. Te mu mel ni loolu léeg-léeg njuumte la doon ci aji jàng ji, ndax ki bëgg nekk ab faqih moom mënut a ñàkk ci moom mu nekk ku dégg xam-xamu luxal arabiya, te bi te balaaxa benn la ci xeeti xam-xam yi gëstu luxal arabiya, moom mooy gëstu ay sew-sewam ak sekkere waxam di ci aju ci taar ak lépp lu ci aju daal, moom moo koy gëstu. Mu nekk nag fànn gu màgg daraja lool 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 lool. Moo tax boo demee ca Abul Hilal al Ashkari waxoon na ne inna axaqa al ulumi bittaallumi wa awlaha bittaxafuti ba'da al maarifati billahi jalla thanaau ilmul balaaxati. Nee na woon xeeti xam-xam yépp li ci gën a mat a mokkal, gën caa mat a jàng ka yittewoo ginnaaw bu xam Yàlla jàllee, mooy xam-xam balaaxa. Mi ngi ko ci benn téere bu tudd as-sinaatayni, te mooy alkitaabatu wa shi'r. Loolu nag dafay am ci ay mbir, maanaam di tax wax loolu dafay tënku ci ay mbir. Bi ci njëkk mooy ilmul balaaxa jumtuwaay la pour dëggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Nga ndaxte day xeetu xam-xam boo xam ne dafay dimbali nit ki ci mu mën a xam wala ci mu mën a jot lenn ci sekkare yi ak sew-sewi alquraan karim, lu koy tax a xam ne lii nii ëllëg mikk rek ci Yàlla rek lay mën a boo, waaye munta boo ci mbindeef, ndax fi mu toll ci diqa ak fi mu toll ci fees ak fi mu toll ci ak yéeme ak rafet ak kimtaane. Loolu li ciy dimbale ab jaam ba mën a yegg foofu, loolu xam balaaxa ci la bokk. Waaye sam ndax yonent bu nekk suñu borom bi subhaanahu wa taala bu ko yónni daf ko yónni ci bu ko yónni ci aw xeetam, da koy jox kiimaan bu muy bàlle. Kiimaan bi nekk jamono bu nekk day tombeek aw xeetam lan gën a aay. Bu ñu xoolee yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, aw xeetam la ñu gënoon a mën mooy njabar.
Moo tax ba ko sunu borom bi subhaanahu wa taala di ko yónni ci ñoom, da koo jox luy xaw a niroog lan yor, da ko jox kiimaan boo xam ne nii day xaw a niroog lan yor, ndax ñoom moom lañ yor, moom njabar kott la, waaye moom moo yor dëgg-dëgg mbir mi, moom moo yor secret Yàlla. Ba Firawna jaaxlee daa woo njabarkat yi, ne leen kaay leen ngeen jàkkaarlu maam moom. Ñu ne ko waa a inna lanaa la ajra in kunna nahnu al-ghalibin, waaw moom buñ ko gañee moom mbaa dang ñu neexal. Mu ne waaw, wa innakum idan la minal muqarrabin, kon kay yéen dama leen def sax ngeen bokk ñi gën a xej ci man. Waaye dangay gis ne fan mujjee mooy ban sànni seen yat, Muusa sànni wosam, fan mujjee mooy amanna bi rabbil alamin rabbi Muusa wa Harun. Ndax lan mooy yëg nañ ne ca dëgg-dëgg ñoom ci caaxaan rek lañ nekkoon, kii moo yor dëgg-dëgg mbir moo yor secret bi. Gis nga ñu teel a womatu ñoom, ànd ak nañ xamoon Firawna ci amu ay, nañ xamoon Firawna ci jabarutam, nañ xamoon Firawna ci mën na mbugalam ak na leen mbugali mu jéem mbugal ban jeex, teewu ñoom ñëpp ñu dee ci ngëm Yàlla. Niki noonu yonent Yàlla Isa alayhi salaam ba ko Yàlla yebal ci aw nitam, danga fekkoon ñu nekkoon ñu jéggoon dayo ci xereñ ci wàllu faj. Yàlla yebal ko def ko muy ab yonent boo xam ne nii mu àggoon ci xereñteef ci li jëm ci loolu ba léegi ni médecine ni mu avancé àggu ci. Ndax wa rasulan ila bani israila anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum min attini ka hayati attayri fa anfuxu fihi fa yakuna tayran bi isnillah. Gis nga, fa anfuxu fihi fa yakunu tayran bi isnillah. Xam nga daa di jël ban defar ko ba mu am shaklu njanaaw, nga war ko rek mu daa doon am picc bi nga wax dëgg. Loolu nag moom médecine avancé na lool, waaye gars yi àggul foofu. Waaye gis nañu loolu yonent Yàlla Isa waxoon, anni axluqu lakum min at-tiini ka hay'ati at-tayri fa anfuqu fiihi fa yakunu tayran bi isnillah. Waaye mu ci de, waaye wa ubri'u lakmaha wal abras, wa ubri'ul akmaha wal abras. Maa ngi jum, maa ngi jax see waayaat yeeg yàgg ci mokkale ci waasu ba pare yàgg ci xafs mokkale wal. Wa ubri'ul akmaha wal abras. Waaye ki nga xamante ni moom daa tax sax, dégg nga, wala ki muuma sax te judduwaale ko, ak ki nga xam dafa amee siti sax, man dama koy faj. Wa uhyil mawta bi idnillah, ki dee sax mën naa ko dekkal, waaye yëpp maa koy faj bi idnillah. Waaye wa unabbi'ukum bima taakuluuna ma taddaxiruuna fi buyutikum inna fi dalika la ayatan lakum in kuntum muminin. La ngeen denc ci seeni kër ak li ngeen di dundee ci xeet yi ñu lekk sax mën na leen koo xibaar. Xam ngeen loolu moom médecine avancé lool na, waaye nag kenn àggul foofu. Kon moom it gis ngeen xikma boobu wala kimtaan loolu la ko Yàlla jox. Waaye arab bi nag ñoom ci seen civilisation dañoo jéggi woon dayoo ci rafetu làmmiñ, dégg wax lool. Am na ku ñu wax Siiru Salim, xarbul basuus, yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko, mooy xare bi nga xam ne jiir na 40 at ak nangam, te ak naag rek moo ko taaloon. Siir mi nga xamante ni moo jiite woon xare bi taroon ca lool ngir ne magam lañu reyoon muy Kulayban. Mu waxoon ne dana rey waa Banu Bakar mi nga xam ne ñoo rey Kulayb bi, dana leen rey ba kenn kuy dox ci ñoom dootu des ci kaw suuf, moom ñëpp lay rey. Siir moom ba mu demee dem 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 bañ yàq ay yaxam, ku ñu wax Ibnu Ubaada moo ko yàq, moo yàqoon yaxam ci ginnaaw benn xaso boo xam ne doxoon na seen diggante, ba mbir ya demee ba jéggi dayo, ba mu rey doomi Ibnu Ubaada boobu, ba pare daal ne bi gis i ndax li Kulayb ne da ko jàkkaarloog ak kiiw dàllam, xam mu raw daal lañ ko xam. Ibnu Ubaada daal ne nag mbiri jéggi na day daal dugg ci xare bi, dam ay yaxi siir ba siir mootul dara. Ba mu dem ba soo seen waa dëkk bañ koy sànni ji, Ñaar ñañ ko joxoon bañ ne ba ci àll bi ñëw dañ ko rey, da leen yóbbante aw xàbbu bayit. Daane waa léegi ma dénk leen loo xam ne ma leen demee ngeen jotal ba waa dëkk ba. Ñu ne ko waaw bismillah. Mu ne kenn ne ko jàppal ne man ma yubliqul xayyayni, kenn ki ne jàpp naa loolu. Mu nekk ne kenn ne ko jàppal ne ko anna muhalhila, kooku ne jàpp naa loolu, xam ne dañ ko dama al muhalhil. Mu leen kon baax ñu rey ko daal di ñu bas si daane li ñu bas dana daane dafa dee. Xam ngeen naar yi dañoo, arab yi dañoo fonk ñu tuddee ak taru, mooy ku la reyal nga reyal ko. Ñu ne waa moom njëkk mi faatu ndax dénkaan mu dara, kenn daane daa fa daane ah kay man de am na lu ma xam. Mooy ñu ne ko lu mu waxoon, mooy man daa xool ne may yóbbu de xool xëjee ni keneen ki daan man de nee na woon ana mu xalxilaa rek doomu mag ji su tëllee fay daan ne adaxa qatilan fil falaati mujandala moo tali bayit ba. Te effectivement noonu la ko siir Salim nosee woon. Ñu rey leen. Nga gis kon ñooñu ñi ñu déggee woon wax ak ni ñu koy jekkoon ba boo àgg tàmbalee saw xàbb sax ci seen mën a wax àgg na ci mën nañoo koo yeggale te nañ ko yeggale dëppoo ni nekk fexe. Loolu ci dëgg-dëgg jéggi day la woon ci xam làkku arab ak xereñe ko ak mën cee indi lu doy ci man. Loolu nag moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom bi subhanahu wa taala jox ko loo xam ne day lottal seeni xel, lu ñu xalaat xalaat ngi jéem a indi lu ko tollool mbaa lu ko jege, seen xel day continuer gëlëm, du tax ñu mën a indi lu am solo. Loolu nag mooy alquran ki di mu'jiza bi gën a mag ci mu'jiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu'jiza xaalida bi nga xamante ni mu'jiza mënu ko féete kaw. Moo tax imaam bu sey ne woon daama ladayna fa faaqat kulla mu'jizatin min annabiyina is jaat walam tadumi. Kon bu ñu jullee pare daal di yéegale tuuti rek ci tamxit bi, daal di dugg nag ci téere bi insha Allah taala. Kon comme arab yi foofu lañ tolloo ci jekku wax fekk ko xam sew sew yi, loolu tax alxuraan wàcc ci ñoom lottal leen, mënuñu indi lu mel ni moom. Ci tënku alxuraan ba mu wàcc da leen def yéene ni ngeen mën a wax soo leen ñortee ne alxuraan ji way la mbaa muy ràbb joo xamante nii benn arab rek moo ko ràbb, def leen ni moom comme nit la ngeen nit kay war leen a ëpp fasaaxa. Waaye ñu gënoon fasaaxa ci ñoom ba ñëpp nangul leen ko sax dañoo lot. Alxuraan doog leen ne leen xul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada al qur'ani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Ñi da jinne buñ daje woon ngir jéem andi rek lu mel ni alxuraan dañuy lotu tële. Kon laa shakk ci ne xam-xam balaa xajee nekk xam-xam bu am solo, comme moom mooy xam-xam yi xam dafay gëstu alxuraan karim. Moo tax sax ma waxoon léegi waxee Abu Hilal al Ashkari jooju li ma waxoon ne inna axaqa al ulumi bi taallumi wa awlaha bi taxafuti baada al maarifati billah jalla thanaahu ilmul balaaxati. Ma ne loolu nag mënees na koo xam ci ay mbir yooyu bokk na ci mooy wax ne balaaxa jumtuwaay bu mën a dimbale nit ki ci mu dëggal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawul yàlla la, dëggal ne alquran ji kalaamullahi la, la kalaamu bashar, lu waxi mbindeef ay wax yàlla. Nu mu ko ci manee mooy bu fekkee daa nekk ku am tamakkun ci balaaxa, ku ci xóot, bu tiimee alquran karim day gis taar bi, yéemuwaay bi, kiimaan ji ci nekk, mu yëg ne lii moom mënta yellu mukk mu bawoo ci mbindeef, ci borom mbindeef rek la mën a bawoo. Ñaareel bi mooy li nga xamante ni boroom xam-xam yi gës wàllu alquran yaxal nañ ko. Boo demee ca Badruddin Muhammad ibn Abdillah ibn Bahadir az-Zarkasi faatu 794 ci téere bu mu tuddi al-Burhan fi ulumi alquran, ma nga cey wax ne daganul ci kenn koo xam dafay xuus ci xam-xamu tafsir lu dul ginnaaw mu xamee ilma yil bayaani wal maani. Daani waxati kaana al mutasaddi li tafsiri qur'aani karim min akthari nnaasi xaaja ay la ila maarifati xasaa'isi alqur'aani wa axwajihim ila al adawaati almuinati ala alwuqufi ala dilalati nassi alqur'aani.
Soxna Faatu Mbay nee na ba xam ñoo taay.
Waaw, dégg nga muy nag wa taati ulumu alarabiyati ala rasi hadihi al adawaat wala siyama al ulum allati laha sillatun bilkashfi an axwaali tarkibi min jihati ifadatihi an ilmaana.
Aw ma lahu sillatun bi ta'diyati almaqsudi bi turuqin muxtalifatin maa wuduxi dilalati aw bi ictibaari fasaxati allafdiyati walmaanawiya. Gis nga, dafa yaxal dëgg-dëgg ne kii tafsir mënta ñàkk ci moom mu xam sew-sewi luxal arabiya, daane te moom sax mooy ki gën a yittewoo ay jumtuwaay yu koy dimbale ci mën a taxaw ci dëgg-dëgg li nusuus yi tegtale. Daane nag jumtuwaay yooyu mooy xam-xam yi làkk arab, te xam-xam ba jiir ca bopp ba mooy xam-xam yi nga xamante ne nii daa am ak jokkaloo ci mën a wuññi sew-sew yi nekk ci liñ toftalee baat yi ba mën a tegtale am maanaa bu am solo, wala sax xam-xam buy teg boo xam ne dafa am jokkaloo ak li ñu tuddee tadiyatul maqsud bi turuqin muxtalifa, te loolu ilmul bayaan daf ko jàngale. Dégg nga, masalan mën ngaa jël mën ngaa wax ci mbir, indi ci kinaaye, dellu si indi ci istiaara, dellu si indi ci tashbih, dellu ci indi ci majaas, nga tëgg ci ay xeeti jumla yoo xam te lépp mel mbir lay doon, waaye ci ay ibaadaat yoo xam muxtalifa la. Loolu xam-xam balaa xam moo ko jàngale. Waaye boo defee loolu lépp maa wuduuxi dilaala, ànd ak nag tegtal bi day leer nañu, wala sax loo xamante ni da koy génneel di ko woñ sew-sew yi nekk ci baat yi ak maana yi ak maana yi. Laa saka ci lim bi noonu lépp xam-xamu balaaxa lay tegtalee. Kon loolu lépp dañ ci dégg ne xam-xam bi bokk na ci xam-xam yi mata yi gën a mata yittewoo, mata jàng. Ba tey boo demee ca Zamakhshari rahimahullah taala, mi ngi fi bàyyikoo ci 538, am na ci tafsir mu def tuddee ko al-Kashaf, mu nekk tafsir bi yéeme, mi mun nañ ko ci ñeent xaaj. Sew sew luxal arabia génn ko ci bu baax a baax a baax a baax, daanaka moo la feesal tafsiram bi. Moom it ba ngay wone rek fànn balaaxa am gum am solo. Maa ngi dégg ci dog-dog dañ maa doon woo téléphone léegi ne kon ñu tënku rek. Kon ginnaaw bi ñu leeralee ci ni ko borom xam-xam waxe noonu, ku mel ni imaamu Sharkasi ak imaamu Zamakhshari ci solom ci itu alquran, ni ki noonu it bu demee ci fuqahaa yi ñoom it ni ki noonu lañu waxee ne mënta ñàkk ci faqih ba mu dégg ndi xam-xam balaaxa. Moo tax dañ naan an al balaaxata tariqun li fahmi al ahkaami sharciyyati. Waaw, dañ ne balaaxa aw yoon la ngeen mën a dégg àttee sharia yi. Imaamu Sawkaani wax na ne bokk na ci ñetti xeeti fànn yi nga xam ne ci lañ génnee ilmul usuli fiq, li ñu tuddee ilmul kalaam. Ilmul kalaam benn la ci, mais dañ ko laal. Lu tax mooy li tawaqufi al adillati sharciyyati ala maarifati al baari subhanahu wa taala wa sidqi al muballiqi wa huma mabniyaani fiihi. Ñaareel bi mooy allugatu al arabiyatu, daane li anna fahma alkitaabi wa sunnati wal istidlaali bihima mutawaafiqaani alayhima id huma arabiyaani. Mu ne ñetteel ba mooy al ahkaam al sharciyati min xaytu tasawuriha li anna al maqsuuda isbaatuha aw nafyuha. Loolu imaamu Zawkaani moom moo ko wax. Niki noonu moo tax sax ci fuqahaa yi wala borom xam ne dañuy wax sax ne faaw rek ki nga xamante ni mooy ak ci martabatu ijtihaad faaw mu nekk koo xamante ni ko dégg xam-xamu arab, xam-xam lu arab lay nekk xam-xam ay sew sewam. Loolu wax nañ ci wax yu bari, wax yu am solo. Ba demee ci al muwaafaqaat bu imaam Saatibi usul fiq du ñëw ci lu mel noonu, leeral ci lu bari. Damay tënk bokk ci lu mu wax mooy ashariatu arabiyatun wa ida kaanat arabiyatan fala yafhamuha xaqa alfahmi illa man fahima allugata al arabiyata xaqa alfahm.
Li annahuma siyaani fi namati ma ada wujuhi al-i'jaasi. Fa ida faradna mubtadi'an fi fahmi al-arabiyyati fa huwa mubtadi'un fi fahmi shariati, aw mutawassitan fa huwa mutawassitun fi fahmi shariati, wal mutawassitu lam yablugh darajata an-nihayati, fa in intaha ila darajati al-ghayati fi al-arabiyyati kaana kadhalika fi shariati. Kon nit ki suñu déggee wax Imam Shaatibi bu baax a baax, fi mu toll ci xam-xamu arab rek, fii ci alum toll rek, ni ki noonu foofu la alum di toll ci xam-xamu diine. Dégg kon mu nekk fànn goo xam te ni fànn gu mat a bàyyi xel la, te nag moom benn la ci ñeenti keno yi gën a dëgër ci keno yi xam-xamu arab. Ba ci njëkk na mooy an naxwu, dañ koy wax tamit bale sarf, bi ci topp mooy ilmul balaaxa, bi ci toppaat mooy ilmul arud. Kon ñetti xeeti xam-xam yooyu, wala nga def ko ñeent, boo defee sarf ak naxwu mooy ñaar, nga ne ñeent yooyu ñooy ñeenti xeeti xam-xam yi nga xamante ni ñoo wër xam-xamu luxal arabiya. Ñoo ngi ñaax suñu bopp, ñaax suñu mbokk yépp, ñu bàyyi leen xel bu baax, jëm leen xereñu bu baax baax, ndax ñu jot ay nit ci diine yoo xam te dañoo bëgg dégg diine, te nit mënta dégg diine ba pare ànd ak mu réeree xam-xam diine. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kon ñu fas yéene dugg nag ci téere bi, jottali ko sunu ndars bu njëkk. Xam naa ne tey duñ ci guddal insha Allah taala. Mu ne muqaddimatun alfasaxatu albalaagatu al uslub. Kon muqaddima bi ñett yi la ci leer: alfasaxatu daañu ci ñëw, ak li ñu tuddee albalaaxatu daañu ci ñëw, ak li ñu tuddee al uslub daañu ci ñëw. Alfasaxatu lay njëkk a jàngale nag. Fasaxa dana séddale ko ci ñetti xeet. Am ñu tuddee fasaxatul kalima, am ñu tuddee fasaxatul kalaam, am ñu tuddee fasaxatul mutakallim. Fasaxatul kalima mooy baat boo xamante ni mucc na ci ñetti ayib. Daañu leer ayib yooyu ndax moom tudd leen, donte am na bu mu ca tudd, da leen a leeral noonu rek, tudd leen. Ayib ba ci njëkk mooy li ñu tuddee tanaafuru xuruuf, ñu topp mooy li ñu tuddee alxaraabatu, ñu topp mooy li ñu tuddee alxiyaas, muxaalifatul xiyaasu sarfi. Ñett yooyu dañ ci ñetti biir yi. Ab baat bu muccee ci ñetti ayib yooyu dañ naan kalimatun fasixa, mooy baat bi baat bu leer maanaa la, baat bu mucc ayib la. Daañu wax kalaamul fasix it, mooy wax joo xam ne daa mucc it ci tanaafuru kalimaat, mucc ci li ñu tuddee donfu taalif, mucc ci ñaari tànqit li ñu tuddee tànqitu lafzi wal maanawi. Dégg nga, daañu wax mutakallimul fasix mooy koo xamante ni day mën a joxe wax ji ci anam ga gën a mucc ayib, ba ku ko dégg doo laaj la lan la waxoon. Kon ñett yi dañ ko wax. Daañu wax nag kalaamun baliix, danay wax it mutakallimun baliix, waaye kenn du mën wax kalimatun baliixa. Loolu foo ko dégg xam ne jumte la. Uslub nag mooy barab bu nekk nag fa war waxante. Asaali bi dañoo am na lu ñu tuddee uslub arabi, am na lu ñu tuddee uslub ilmi, yooyu yëpp daañu ci ñëw insha Allah taala. Kon ñett yooyu la fa séene leeral insha Allah taala. Léegi nag mu tàmbalee wax ji ci leeral al fasaxa. Mu ne alfasaxatu fasaxa al-zuhuru mooy ak feeñ, wal bayaan ak leer. Mu ne al fasaxa bi ñu ko waxee ci loxo li fi mooy al-zuhur wal bayaan. Moo tax ma ne danga naan taxulu, danga naan ab saxa feeñ na as-subuhu suba gi. Loolu yaa ngi koy wax ida zahara su feeñee. Moo tax danga naan suba gi de feeñ na, te loolu jamono bi asamaan seete nga koy wax. Kon baatu alfasaxatu li muy firi ci làkku arab muy az-zuhur wal bayaan. Moo tax nga gis yonent Yàlla Musaa mam bëggee sunu borom bi subhaanahu wa taala mu war kaa yonent Yàlla Haarun, ndax ni wa aqi Haarun huwa afsaxu minni lisaana, waaye maanaam huwa abyanu minni lisaana, moo ma gën a leer aw làmmiñ. Kon baat fasaxa li ñu firi mooy az-zuhur. Bi ñu ko waxee ci kalaam nag mooy wax joo xamante ne daa mucc ci ñetti ayib yi ma waxoon léegi, yi ma junjoon léegi. Ñu ci nama xuluusul kalimati min uyubin thalathati tanaafuri alxurufi wal garabati wa muxaalifati alxiyaasi lugawi. Ba tey bi ñu ko waxee ci kalaam, xam nga loolu bi ñu ko waxee ci kalim, waaye bi ñu ko waxee ci kalaam ba tey bu ñu àgsee ci bërëb bu ñu leer kalaam daañu ci insha Allah taala. Moom sax mi ngi ko leer nii. Moo tax mu ne wal kalaamu kalaam al fasixu ji aji am fasaaxa Maa mooy wax ja nga xam ci kaana nekk na waadixal maana, di nekk lu leer am maana, dégg nga, sahla lafzi te nekk lu yomb ji ay baat, jayyida sabki nekk lu rafetin aw tëgg, lu rafet aw tëggin. Nee na buñ ne kalaamun fasiix nag mooy jumla boo xam ne dafa am fasaaxa, mooy jumla boo xam ne nii maanaay daa set wi ci leer nañ ñi, baat yañ ci jëfandikoo yomb lool, nañ tëggee jumla bi it njëkk lool. Loolu na boo ko bëggee am nooy def, mu ne wali haada ngir lii tax na wajaba war na an takuna bu nekkee kullu kalimatin bépp baat fii ci jumla boobu jaariyatan di aji daw alal xiyaasi sarfi ci dëpponteeg xiyaasu sarf. Ne loolu moo tax du mën a ñàkk nag ku bëgg jumla bu mel noonu baat nga sàmmante baat ya nga ciy jëfandikoo ba baat yépp dëppoo ak li ñu tuddee alxiyaasu sarfi. Bokk na ci xiyaasu sarfi ñu ne lépp loo xam ne dañu dëppoo ci fakk ci idxaama kenn du ko sañ a fakk. Xam nga arab daa ñu tuddee al mudaaf. Mudaaf mooy baat boo xamante ni daa amoon ñaari araf yu ca baamu, ñu jël benn ba dóor ca be soppi ko dóor ko ca beneen ba mu mujj fa taxawee ak sidda. Lu mel ni tey boo ñëwoon ci lu mel ni jalla, nga xam ne dañ naan li nekkoon cosaan mooy jalala, léegi baamu gi ñaari araf yi ba pare ñoom ñaar ñëpp ñu am ay masque fatxa, loolu xam nga day diisal baat bi, dégg nga, même bu ñoom ñaar ñëpp fatxa wutoon sax xam nga loolu di diisal baat bi. Ñu ne kon léegi nu ñuy def, ñu ne dañuy jël benn araf bi dóor ci bi ci des, ñu jël genn laam bi dóor ci genn laam bi mu mujj nekk ak sidda, baat bi mujj di jalla. Léegi nag boo doon way sa way ak waane jàpp la ba nga jël baat boobu dóor ko ci pay daal di koy fàkk daane jala la, suba way wa dootul am fasaxa. Loolu daan na ko mel ni Mutanabbi. Am na fu naan alhamdulillahi al aliyi al ajlali, nga xam ne al ajalli la bëgg na mu ne al ajlali, xam ne daa fakk loo xam te dañ koy idgham, loolu day yàq wax jum dugg dootul am ak fasaxa. Wala sax lim ne falaa yubramu al amru allati huwa xaalilu wala yuxlalu al amru allati huwa yubramu. Falaa yubramu al amru allati huwa xaalilu, daa fakk xaalilu, xaalu moo fi nekkoon mu fakk daane xaalilu. Wala yuxlalu wala yuxallu moo fi nekkoon bil idgham mu fakk daane wala yuxlalu. Kon loolu ayib la yoo xamante ni day yàq taaru wax ci, dégg nga. Kon na nekk jaariyatan alal xiyaas as-sarfi, waaye bayyinatan fi maanaaha, na nekk lu leer ci maanaa bi muy tegtali, dégg nga. Loolu li ñu tuddee taqidun maanawi la ci juñu, loolu bu ñu àgsee ci bari moom daañu ko leeral, dégg nga. Mafhumatan na nekk luñ dégg it, azbatan na nekk lu neex, salisatan na nekk lu yomb, salisa mooy na nekk baat bi yomb, dégg nga. Mu ne wa innama takunu al kalimatu, wa innama takunu naka na nekk al kalimatu baat kadaalika ni ki noonu ida kaanat bu nekkee malufata l istimaali di luñ miin a jëf ak jëfandikoo bayna naabihina ci diggante way tépp ñi minel kuttaabi ci bindkat wa shuara ak waykat yi. Nee nag baat nag kañ lay matal mboolem melokaan yi ñu wax ni, ma ne soo fekkee baat booba bindkat yu mag yi ñu koy jëfandikoo ak waykat yu mag ñi, xam ne baat booba kat baat bu mucc ayib la. Mu ne li annaha ngir naka moom baat boobu lam tatadaawalha jotalikoowu ko alsinatum seeni làmmiñ, walam tajri te dabalu biha ci baat boobu aqlaamuhum seeni xalima illa li makaaniha lu dul palaas bi mu am, wàccuwaay bi mu am mina xusni ci taar bi stigmaaliha ci matal gu matal jamia ma taqaddama mboolem la jiitu woon min nuxuutil jawdati ci melokaani taar wa sifaatil jamaali ak melokaani rafet. Nee na ni ngay ràññee nag baat boobu, ma jox la ci ab tënk bu gàtt. Nee na tënk boobu moo di soo gisee baat mu nekk baat boo xamante ni bindkat yu mag yi dañ koy jëfandikoo lu bari, waykat yi ak wesarkat yi, xamal ne baat boobu daa matal mboolem melokaan yi mu doxoon. Nee na ndaxte kat li tax seen làmmiñ yi di ko faral di tudd ak li tax seen xelma yi di ko faral di bind nekkul lu dul rek wàccuwaay bu mu am ci taar ak matal gu matal mbooleem xeeti melokaan yi rafet ak jekk. Neen loolu kese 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 moo tax bindkat yi di jël baat yooyu di ko jëfandikoo. Mu ne was dawxu Zawq nag li ñuy tuddee guu, zawqu mooy guu. Assalim bi aci mucc woo moom al umda mooy baas, umda mooy keno, al umda mooy baas. Fi maarifati xusnil kalimaati ci xam taaru baat yi wa salaasatiha ak seenu yombaay seen neexaay. Wa tamyiizi ma fiha ak ràññee li nekk ci biir baat yooyu min wujuhil bashaati ci anamuk ñaaw wa madahiri listigrah ak yuy feeñal ak naqarlu ak ñaawlu. Dégg nga, neen li ñu tuddee asawqu zalim, adawqu salim bokk na ci liy dimbali ab jaam ci mu mën a ràññee baat yi nga xam ne dañoo amee ab taar ak baat yi nga xam ne dañoo amee neex ak yomb ak baat yi nga xam ne daa am ak ñaaw ak mën a tax nit di ko fañ. Muy la masalan li anna al alfaasa naka baat ya aswaatun ay kàddu lañ. Falladi waa ji nga xam ne yatrabu dafay kontaan li sawtil bulbuli ci kàddu picc moo ñu tuddee bulbul, wa yanfiru te muy foñ muy am lu ko soof lool min aswaatil buumi ci kàddu kooku ñuy tuddee buum, wala xirbaan ak ko ñuy tuddee xirbaan. Buum nee nañu mooy looy, xirbaan nee nañu mooy baaxoñ. Kooku di yan bu day yëkkati ko samaxu ak déggam anil kalimati walif baat ida kaanat bu nekkee xaribatan di lu tumuranke, baat bu am xaraaba, mutanaafiratal xurufi nekk loo xam ne ay arfam dañoo foñante. Dégg mu ne xanaa xamoo rek ne doy na sëkk ma jël exemple ci ku am zawq. Ne ku am zawq mooy koo xamante ne bu doon dox ba dégg kàddu picc ma ñuy tuddee bulbul muy ciw ci wi ci àll bi, nee na day neex ci xolam. Waaye bu tuddee kàddu looy moom day bëgg wàccu mbaa kàddu baaxoñ, ne ndax ñoom képp ku am zawq rek moom dana neexlu kàddu buum waaye dana naqarlu kàddu looy ak baaxoñ. Zawq nag borom xam-xam yi ne ñu di koy maye mooy sëgg ci bindi arab yi ñu njëkk yi, seen way yeeg seen wesar yi di ko liir lu bare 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 ak di jéem a mel ni ñoom. Loolu dana taal zawq ci doomu aadama, dem ba bu déggee baat bi day tumuraanke ci moom, ba déggee baat bi tumuraanke ci moom rek moom na xam ne baat boobu moom nekkutul baat bu am fasaaxa. Dégg nga, mu ne ala tara, xanaa doo gis ne ana kalimatayil muzna, ñaari baat yi tegte al muznatu wa diima li saxaabati ñeel nañu aw niir al mumtinatu wi aji taw, niir wi tawal mi niir wi sotti dotti dotti gu bari. Mu ne boo xoolee baatu diima ak baatu al muznatu fii di ko lu loolu doog ni niir wu mën a sotti am ndox. Waaye boo xoolee ñaari baat yooyu kiltaahuma ku mu ci ñoom ñaar rek sahlatun baat bu yomb la, waaye adbatun baat bu neex la it. Yaskunu dana daal ilayha jëm ci moom asam ab dégg, nga xam ne boo ko déggee mu nekk ci sa nopp. Bi xilaafi kalimati baaq, wuute na baatu baaq nga xam ne moom boo koy wax sax da ngay bëgg ba ci yow. Allati baaq mi nga xam ne fii maanaahuma mi ngi nekk seen maanaa ñoom ñaar, waaye fa innaha moom baat boobu kat xabixatun baat bu bon la. Tasukku day tëj sa am al aadaan am nopp, day mel ni luy xasan sa nopp boo ko déggee. Te wa amsaala daalik te misaali baat boobu kat wala misaal yooyu kat kathirun lu bari loola fi mufradaati luxati ci baati làkk yi baati làkk wala baati làkk arab. Tastatiu danga man sax an tudrikahu nga jot ko bi dawqika ci sab zawq. Zawq léegi nii waxoon nañ ko di nga kon mi ngi noonu. Kon zawq mooy dimbale jaam bi ci mu mën a xam neex ba neexaay baat yi ak ràññee li ci nekk ci anamu ñaaw. Bokk na ci li fa nekk ci anamu ñaaw ci baat nag mooy li ñu tuddee tanaafurul xuruuf. Tanaafurul xuruuf nag mooy dañ naan ab baat balaa nekk baat bu am fasaaxa day nekk baat bu mucc ci ayib boobu muy tanaafurul xuruuf. Tudd na ko. Tanaafurul xuruuf nag mooy araf yi buñ jegee maxraj jegeen boo xamante nii soo ko tuddee wala jegeen boo xamante ne day naqaree tudd loolu ñu tuddee tanaafur xuruuf. Tanaafur xuruuf daañu ko faral di misaalee ci baat bi ñuy wax kii uhuqo, maanaam baat boobu nga xamante ne xëla ayin xo ayin nga xamante ne daanaka wax ko yombut. Xuqo maanaam nga génne leen ci seen maxraj yombut, ndax diggante xë Ak ayin dañoo jege maxraj lool, ndax ñoom ndax ñeenti araf yi séq baat bi yépp ay xuruf xalq lañ. Xuruf xalq ñeent lañ: hamsun fa haun summa aynun xaau muhmalataani summa gaynun xaau. Léegi nag mu boolee ñetti xaraf yoo xamante ni, dégg nga, ñoo bokk benn maxraj, dégg nga, génn dugg leen ci benn baat, benn baat bu composé ñetti xaraf yu bokk benn maxraj wala yu jegante maxraj. Ba pare it benn xaraf boo xamante ni maam te benn xaraf bi baamuwaat ci diggante muy ayn yi. Loolu daa tax baat bi diis diisin woo xamante ni génne ko ca génn waay ba sax yombul. Moo tax ñenn ci arab yi sax dañ naan baat boobu man mun ma wax baat moom, baat boobu sax am ñenn ci arab yi dañ koy weddi, dañ ne baat boobu moom ca dëgg-dëgg amu ci làkku arab, waaye waaji da caa juum. Nee nañu waaji ab arab yi lañ laaju ne kana sa gémm, mu ko mu ne taraktuhu taral hu, taraktuha taral hu hu ma hu baat daa man xam nees ko mën a waxee rek ba mu jaar yoon. Kon boobu mooy ay bi njëkk, mooy li ñu tuddee tanaafur xuruf. Moom nag mayees na ko xaaj ñaari xaaj, boo xam ne day àgg ci xaayatu sixal, boo xam ne day diis ba ci doytal bi, mooy comme lu mel nii, ak boo xamante ni nag moom diisaay bi du xóot lool, day xaw a diis rek, mel ni lu mel ni li Imru Qays waxoon ne xadairuha mustajiratun ila al ula tadillu madara fi lmusanna wa mursali. Beneen riwaaya ñu ne tadillu liqaasa fi musanna wa mursali. Baatu mustajiraat boobu am na ci ñenn ñi dañ naan shiin ak zaay dañoo jege ay maxraj, moo tax buñ sësantee baat bi du am fasaxa, waaye loolu njuumte, ndax loolu roon na ci alxuraan, te alxuraan baatam yépp am fasaxa. Wa ida xiila nshuzu, gis nga baat boobu shiin ak zaay daje nañ ca, waaye kon baat bi loolu ko jox, loolu joxu ko ak diisaay, waaye li ko jox diisaay muy liñ ko tëgg yi tëgginu istafaala, nga xam ne daa gudd benn. Ñaareel ba it diggante sukkoon, diggante fatxa sukkoon ak kasra, diggante ba pare araf yi jege maxraj ba pare nekk ci diggante fatxa sukkoon kasra, xëy na loolu moo yokk baat bi ab diisaay. Nga xam ne mustaj nga xam ne da nga ñëw ci ta, ñëw ci as, doog a ñëw ci zi, xam nga loolu dafa xaw a diis. Kon loolu moo indi baat diisaay, waaye nekkul ne jege maxraj gu am ci diggante shin ak zaay. Ma bàyyi loo leen xel ci baat bi ma wax leen ci googu noonu. Waaleykum salaam. Bul jàpp ne ayin gi haa gi liñ sësantee tax déedéet, parce que loolu am na ci alxuraan. Alam ahdi ilaykum ya bani aadama alla taabudu shaytaana innahu lakum aduwwun mubin. Laa sakk ci ne alxuraan benn baat bu amul fasax amu ci, te ayin ak haa bi noonu ñu sësante foofu. Waaye bu dee baat bi moom daa takraar ay xuruf yu bokk benn maxraj, yoo xam ne ñoo bokk benn maxrajul kulli, ba pare ñu jegente ay maxraj ci biir loolu, ba pare xuruf ya bëri ci baat bi loolu, dégg te mooy ha, ayin, xo ak ayin. Loolu moo di sa baat ba mu àgg ci xaayatu sixal wala xaayatun fi sixal. Ñaareelu ay bi nga xam ne tudd na ko mooy li ñu tuddee alxaraabatu. Xaraabatu mooy baat boo xam ne fu mu rànki na lool ba boo ko déggoonte ji faaw nga wëri dictionnaire bu ne pour mën a xam baat bi. Mu joxe ci exemple ci lu mel ne kalimatu buaaq. Buaaq mu ne gisoo fi ne baat buaaq seetete buñ la ko waxoon nii rek maam da nga wëri lu ñu firi, te fekk ne mook musnatu ak addiimatu ñoo bokk kese lu ñu firi. Mu ne est-ce que ko noonu ñu utilise woon baatu al musnatu ak addiimatu gënutoon a yell ci ñuy utilise baatu al baaq? Tontu mooy ah kay. Kon yow mi nga xamante ni yaa bëgg am fasaaxa, bul jàpp ne digg arab ñi ngi nekk ci jëfandikoo baat yoo xamante ne koo bind ak xës da jox ko day am problème mu xam loo xam ne baat jafe. Déedéet, digg arab nekkul fa, waaye digg arab mi ngi nekk ci jëfandikoo baat yu am solo yu yomb lool, waaye xereñe jëfin wax jëfandikoo ba nga xam ne ku ko xool wax ji day fees dell ak balaaxa, fees dell ak taar. Kon ñetti ayib yooyu mooy ayib yi nga xam te wax bu ci muccee rek, baat bu ci muccee rek am na fasax. Bi ci njëkk mooy bu mu wuute ak xilaaf ak mu ñu tuddee almuxaalafatu xilaaf, almuxaalafatul xiyaasu sarfi, te mooy la ma waxoon léegi, mooy bul fekk baat boo xamante ni arab bu ko baaxoo idxaam nga ñëw fakk ko. Lu mel ni bay boobu ñu joxe exemple, Ñaareel mooy na mucc ci li ñu tuddee tanaafur xuruf, mooy araf yi buñ jegee maxraj ba ëpp, ne buñ jegee maxraj ba ëpp suba mën na andi ci baat bi ak diis goo xam ne day tax du neex a wax, te bu àggee foofu dafay génn ci daairatul fasaaxa. Niki noonu it baat bi na nga wattandiko bu baax a baax ba bul jëfandikoo baat boo xamante nii mii nee su ko jëfandikoo, baat boo xamante buñ ko boo ko waxee yaa koy njëkk a wax, wala ay at ak nii yoo xamante kenn déggutu ko fenn, kenn jëfandikoo ko, yow rek yaa ko wax, loolu na nga ko wattandiko, loolu ñu tuddee baat boo xam ne dafa am xaraaba. Kon ñu daay taxaw foofu incha allah taala, buñ deesuwaatee nag daa dugg ci lu ñu tuddee alkalaamul fasih. Su boobaa nag léegi noonu la ñuy continuer, xëy na boobaa daañ gën a mën a jël lu am solo, ndax tey moom taa bi daa xat ak tamhid bi ñu doon def moo tax mënuñoo jël lu bari, waaye te buñ duggee ci kalaam it mooy beneen paas bi, moom it ay saatam dañoo xaw a takku, mën nañu ñett te benn bi mat te bu ci nekk it li laaj ay exemple yu bari, moo tax ñoo ngi jégalu mbokk yi, lépp lu ci lënt lu nekk rek nañu xam ne gàttu xam-xam yi ki ko doon def la ak ñàkk fasaxam, lu ci leen ndimbalu Yàlla ak tawfiixam lu, waaye du xam-xam du leen. Wa aaxiru da'waanaa ani alhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaamu aleykum.